Li ñu xew-xew bu rëy bu ñaaw bu métti bii nga xam ne dal na lislaam jóge France. Loolu itam ñu xam ne noo ko ànd. Ñun ci noo bokk métti bi, noo bokk naqar bi, noo bokk yitte ji. Loolu démb rek laa joxe ndigal ci ñi nga xam ne Awdu Rayaax ñi nga xam ne moom lañ dénk mbiru xam-xam. Man ndigal, joxe naa ndigal ne nañu bind naqarlu. Waaw, kon ginnaaw démb ma joxe ndigal démb ne na démb nañu naqarlu ci yoonu, ci turu yoon wi. Loolu kon bu daje naag noonu mu xalaat pour ñu am benn soxla, bokk xam-xam, bokk liggéey boobu, bokk yitte jooju.
نعم، فكل من كانوا يسيئون الإسلام عامة وخاصة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم، بالأمس قد أمر كل الأنشطة بالقيام لمواجهة هذا التيار المسيء للإسلام. بما أنكم أتيتم وقمتم بهذه الأمور، فإذا يشكركم ويقول نعم، ونكون معكم في هذا المواجهة ضد كل من يسيء الإسلام، وإن شاء الله سنكون على هذا الدرب إن شاء الله. نعم.
بالأمس أمرنا
بالأمس،
Rawdu Rayaahiin def nañ ci làkk yëpp, tasaare nañ ko.
بالأمس قد أمر أن نقوم بإصدار بيانات معلنة عن كل من يسيء الإسلام، فإن الطريقة المريدية، وقد قام الإخوة بترجمة هذه البيانات.
Ñëw fii. Kon ginnaaw bu loolu jàllee rek, mu nekk fursa boo xam ne yëkkati kàddu ci li nga xam ne moo xew ci àdduna tey, muy li nga xam ne am na ñu koy def ci àdduna, di ñaawal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te mënuñ ko nag, ndax inna kafaynaakal mustahzi'in, suñ borom moo ko wax ci Alxuraan. Kon loolu jër sa xalaat. Yuriduuna li yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim, ay yuriduuna an yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim, wallahu mutimmu nuurihi ak illa an wa ya'ba llaahu illa an yutimma nuurahu walaw karihal kaafiruun. Kon ñoom loolu neexu leen sa waaye mënuñ ci dara. Kon nañ xam ne lislaam suñ borom moo ko yëkkate, garantel ko boppam itam, kenn mënu ci dara. Wa jaala kalimata lasina kafaru sufla wa kalimatullahi ulya. Kon loolu nañ xam ne jërta ti jërta xalaat. Ñoom ñoo koy def nag, la ñuy def du leen weesu. Ndax naka jekk nag, suñ borom wax na ko ci Alxuraan ba tey: walan tarda ankal yahudu wala nasara xatta tattabia millatahum. Te ñu itam fas yéenuñ ko def ba àddina tukki. Mooy li ñu ñor rek mooy lislaam, rawatina fii nga xam ne fii nga ñu fekk di Touba, Serigne Touba léppam di Rasulullahi. Rasulullahi gënaloon ko léppam itam. Ba ma àggoon ci di wax ne mahat mahabbatiyal muxtaara sayyidina xubbil maxaaniya wal ahlina wal walada, dami wa ahli wa awlaadil fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Waxaatit feneen ne xaddi wiqaayatun li rijlil Mustafa an shawkatin wa xayatin wa aqraba. Kon loolu képp ku yaakaar Sëriñ Tuubaa rek, war ngaa nekk fidaaw, war ngaa nekk ci di défendre l'islam, di défendre Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax barkeeloo ko ci loolu nga xam ne Sëriñ Tuubaa daana ko def ci diggam Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ndegam moo waxoon ne sama lex bii laa koy lalal ci suuf ba génn dëkk wala lu koy nur wala jaan wala lu ko jege du jege Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun xayru man yamshi ala xadamin. Muhammadun.
Ñi ngi nag naqarlu bu baax ak a metitlu saay-saay ak yéefar ak nit ñu bon ñi nga xam ne kawek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tànn gi ko Yàlla tànn ak xéewal gi mu doon ci xeetu doomu aadama yépp ak yëkkatiku aw xeetam ak notuk diineem, not gi diineem di not diine yépp ak yokk gi muy yokk saa su ne Naqari na leen, tàng seenub xol ba àgg ci dofloo leen, ba mënatuñoo jàpp seen téye seen bopp, ba lu ñu yaakaar ne buñ ko defee mën nañ caa xotti war may ku tedd ki, baa war may téereb Yàlla bi, baa war may ku jege ku tedd kooku ak ku jëmmal téereb Yàlla bi, ñu di ko saboote, di ko ñaawal ci ay dessin wala ci ay wax wala ci ay jëf. Loolu sëriñ bi mi ngi yëg xamle ne te ñun ñëpp ñoo ngi moom ànd loolu ci xolam, ci sunuy xol ak xoli jullit yi nga xam yëpp ñu ngi yëg, ñu ngi naqarlu taxawaay yu mel noonu, di ko ñaawlu te di ko fas yéenee faye. Faye mooy li ñuy bañ mooy am. Yuriduuna an yutfiu nuurallaahi bi afahihim wallahu mutimmun nuurahu walaw karihal kaafiruun. Li ñu bëgg rek mooy fay leeru Yàlla gi muy lislaam. Jullit yi génn ci seen pas-pas, bàyyi ko, dellu ginnaaw mel ni ñoom, lislaam fay. Loolu lañ bëgg, waaye loolu du am. Lislaam dana des di jolli, leer ngay jëm kanam, jullit yi dëgëral seeni pas-pas, di tënku ci seen diine, lislaam di yokk te duñ ci mën dara. Loolu mooy am. Barakatul muxtaar yi laysat tanxarim wa nuuruhu saati'u laysa yansarim. Barke bi yonent bi du fi jóg mukk, leeram ga du fi jóg mukk. Donn gi ko Sëñ Tuubaa donn it, loolu it day sax ba faaw, du fi jóg. Barakati barakatun laa tanxarim, tawsiati kamadadi laa yansarim. Kon yonent bi barkeem beeg leeram gi du fi jóg, day yokk ba faaw. Sëriñ Tuubaa barkeem bi mu doon ci yonent bi, leeram gi du fi jóg ba faaw. Kon li leen naqari day wéy di leen naqari ba ñuy dee, te loolu du fi jóg. Luñ mën di def it day yokk, da koy yokk ak yokku, da koy gën a yëkkati, di ko gën a kaweel, di ko gën a dëgëral. Kon nañ bàyyi ñay wax ñuy wax, te ñun ñuy fas tey jëf rek. Waaw, fas ak jëf moom toroxal na kuy wax moom. Kon ñun jullit nañuy fas te nañuy jëf. Yéefar yi nañ leen di bàyyi ñuy wax rek ak a reetaan ak a def yëf, ñu dem ci leen fi, bu ëllëgee ñu dee dem sawara. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci seen web TV alazhartouba.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Tey ji nag ñu ngi fii ci Daaru Xuddoos. Xam ngeen ni nag yoonu murit dafa baaxoo di ànd ak li nga xam moo di actualité jamono bu nekk, ba tax na jombul ne fépp fu waay mën di nekk si àdduna bi dégg na li nga xam ne moom moo di xew-xew bi am ca France, ca fi nga xam moo di Paris, di journal boobu di Charlie Hebdo. Xew-xew yi ci am, yaakaar naa ne kenn dootu ko waxati kenn. Ñooñ nga xam ne dañ doon caricaturé ki nga xam ne moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu yàgg, ba jamono ji nag mbir mi gën a takkarnaase, ba tax am ñuy jóg dem faat ci lu toll ci 12 doomu aadama ak xew-xew yi nga xam ne moo ci topp yépp. Loolu le nag terewul nag journal boobu la di génnewaat li nga xam ne moom moo di ay publication di defaat ñaawteef boobu le. Tax nag jamono ji yoonu murid yëpp jóg, jullit yëpp jóg rek ngir ñaawluwaat li nga xam ne moom moo di mbir moomu. Wante nag ni ñu koy ñaawloo fii ci Touba mooy ne comme ñoom fi fësal nañ ne mais mënuñu ko ñaawlu ci li nga xam moom moo di dooleeg yu mel noonu, dañ koy fësal ci naqarlu ko, waaye wax gën a xamlewaat kan moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom moo tax ñu tase fii tey ci mbaaru Daaru Xuddoos, ci initiative bi nga xam moo di Alaaji Njaay Cheikh Ndindi ak ndigalu xalif général kullu murid ak njabootu Serigne Touba yëpp, ñu tase fi waxtaanaat ci yonent bi ak Serigne Touba ni mu meloon ci moom ak ñooñu nga xam ne ay noonu lislaam lañu tey def jëf yu ñaaw yooyu le, fan lañu ko sukkandiku. Kon dañ leen di bàyyi ak intégralité waxtaan bi nga xam ne moom moo fi am ni ki tey jii. Incha Allah bu jeexee daañu dellusiwaat ak yéen mbokk yi.
Liman lahu qudratu wal irada والعلم مع حياته عبادة. لمن له السمع كما له البصر مع كلام كل شيء ونصر. هو تعالى قادر مريد عالم حي هو الفريد لم ينه قط عدم ولا حدوث ولا فناء للذي منه الحديث.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على
Kon nañ pencoowaat, yemalewaat ko bañ xam ne moom ñu tënku ci. Ñetteel bi mooy ñu ngi jéebaane ci minbaru Tuuba bii di woo mboolem kilifa yi nga xam ne dañoo jiite ay këri xibaar ci réew mi, di leen woo ci nañ yeewu bu baax, nañ jël seen responsabilité te fuglu bu baax, ba nga xam ne lépp lu ñuy bind wala lu ñuy wax wala lu ñuy rëdd lu mel nii du génn ci seeni kër mukk, ñoom kër yi xibaar yi ci réew mi. Ñeenteel bi ba tey ñu ngi woo nguuru Sénégal, autorité yi, nañu continuer ci aaya gi ñu aaya journal bi dugg ci réew mi, nañ ci continuer te buñ ci jóg mukk ak pression bu leen ci mën a fekk. Teg ci wax ne nañu jël mboolem seeni matuwaay ba nga xam ne lépp loo xam ne lu ñuy bind la wala lu ñuy dessin la wala lu ñuy wax la, muy bàyyikoo ci jëmm wala mu bàyyikoo ci ay kuréel di ñaawal wala muy woyefal pas-pasu jullit ñi, wala muy ñaawal lenn ci seen jaamu ko Yàlla, wala muy saboote seeni gëm-gëm, wala muy saboote di tuutal lenn ci seen li leen symboliser, li leen màndargaal, kër yii nañu taxaw jël seen matuwaay bu mat sëkk ba lii du am mukk. Ndax dafa bokk ci li nga xam ne fii mi ngi am jàmm ci boppam ma gis ko mën a assuré ci mii réew, ni nga xam ne it buy am ci àddina bi, àddina bi ci boppam du mën a am jàmm.
Taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, fas yéene jëfandikoo ndigal Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou Mbacké moo ma jox ndigal ma jottale ko kàddoom, mi ngi ni ma bind yor ko. Bokk yi, ngir gaawantu balaa waxtu wee ñëw, Yàlla nañu fekk te bàyyi ci jàmm. Dañoo bëgg a wax tuuti rek ci jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo na fi dajale. Jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ñu fi dajale, moom lañu yàq lu mel ne xeme ci ab deram, bind ko, ñaawal ko. Seydina Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam mooy kenn koo xam ne moom la Yàlla may ci Alquran ci nit ñi, moom la Yàlla may ci nit ñi ak lim bind lépp, mu leeralal leen ci Alquranul Karim ana nu ñuy def ak moom, nu ñuy dunde ak moom. As moomu su jëlee ab groupe di leen wattu guddi ak bëccëg 2005 ba léegi, nit barastiku dugg ci seen biir, rey na moom nu mën a demee, rey nañ leen ñoom ña amoon solo ci mbir ma, nu mën a demee rek ñooñu loolu lañ fi am nañ ko, rey leen, sawara rey leen, dugg ci seen yaram, xotti seen yére ya. Alxuraan atte woon na leen ba noppi. Ñaari fan bu jàpp ñett ak France ni mu toll, ñu ubale ko ba kenn ñemetutu nuyu kenn koo xamut, koo seen mu ñëw nga defee ne waaja la, ñooña Yàlla dana leen fay. Kon Alxuraan waxoon na ko, nit ki luñ ko wattu wattu ak luñ ko garde garde, bu dee ab tooñkat la, munta mucc ci dee. Ku dul moom sax munta mucc ci dee. Aynama takunu yudrikkumul mawtu walaw kuntum fi burujin mushayyada. Yàlla nekk waxoon na ci Alxuraan aaye joo xam ne feeñ na keroog: wa aiddu lahum mastataatum min quwatin wa min ribaati alxayli turhibuuna bihi aduwa Allahi wa aduwakum wa axarina min dunihim. Mën naa doon yeneen taskatu xibaar yi ci àdduna bi yépp ñu jël sa bind, waaye Yàlla nee na woon: qaatiluuhum yuadibhum Allahu bi aydikum wa yuxzihim wa yansurkum alayhim wa yashfi sudura qawmin muminina wa yudhib gayta qulubihim wa yatubu Allahu ala man yashaau wallahu alimun hakim. Yàlla na Yàlla jéggal ña def jëf ja, te Yàlla di teg laanatu Allah, laanatullahi wal malaikati wa naasi ajmaina ke seen kaw ba ba yowmal xiyaama. Yàlla na Yàlla yëkkati diine ba faw, Yàlla na Yàlla yëkkati lislaam ba faw. Am na ñuy wax ne Ñoom ñi ngi dëkk France te di ay jullit, dañ leen a sonal, waaye nañ génn. Ginnaaw tànn nañ dëkk ak France, dëkk ak ñi mel ne France ak ñi koy jàppale, baye boo ñu xam ne lu leen dal mën na leen a dalaale. Seydina Muusa.